Kenn ci politiciens yi, démb mu wax loo xam ne ni lu xaw a lu ëpp la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mën nañ koo jàppee nag ni làmmiñ moom waxtu wu nekk mën naa dugal borom, waaye dañ koy bokk di ko ñaawlu ndax njuumte li nga xam ne def na ko démb ci ñi nga xam ne ni ñoo meññ yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu nekkoon fi ministre, nekkoon fi député, nekkoon fi, amoon fi ay cër yi ndombay tànk. Loolu nag jàpp naa ne lu mat di moytu la, ndax koo xam ne ni doy na sëkk ab mustawaam, niveau am, dayoom, bu ñu waxee rek ne mooy wasila Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, moom la Sëriñ Tuubaa doxale diggam ak boromam, kooku war nañoo xam même yi ci jiitu yëpp sax, kooku rek référence la. Beneen bi ci topp mooy lu waay di mën a am ci àddina ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ko jël, te ñëpp moom la ñuy wër, ndax moom mooy ki nga xam ne mooy waay, mooy waaj, mooy waayi ki ñuy wër. Waaw, ndax kooku boo ko soxlaa ci moom rek nga koy jaar. Beneen bi ci topp mooy waajuram yi, ay waajur yu sell la am, ndax sëñ Afe Buso am na kenn ci njabootam muy sëñ Abdul Mutalib Buso. Bi mu gënee jamono, sëñ Tuubaa moo joxe aw turam, wax ne nañ ko tuddee Abdul Mutalib. Jàpp naa ne njabootu sëriñ bi soo demee Maymuna nga ca, Xadijatoo nga ca, Aïsa nga ca, te loolu lépp sëñ Tuubaa da ko def rek ngir bëgg gim bëgg yonent bi. La mu waxoon ne ko dammi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada. Loolu moo waral lépp mu dëxañ ko ci biir. Kooku nag ay waajuram kenn du ko tëkkaleeg waajuri kenn, ndax li tax mooy buñ amuloon melokaan woowu sun borom du ko jaarale ci ñoom. Loolu laay wax saa su nekk ci diggante sëñ Mor Anta Sali ak sëñ Mor, sëñ soxna Mariamatu Buso, soxna Mariama Buso Jaaratullaahi. Waajur yu am solo, sun borom balaa laa wàcce ci xarnu ngay atte dana la wutal silsila boo xam boo ca jaaree kenn du ne accam. Kon nag kooku lu dul yéwénal ko ak ñoŋal ko, jàpp naa ne waree su ko def. Li ëpp solo rek mooy ñu moytu yu mel noonu, ndax li ñuy wax rek ne wax bu baree rek te muy wax yoo xam jëmul ci Yàlla, jëmul ci yonent bi, jëmul Sëñ Tuubaa, mën nay faral di indi njuumte. Waxee xool baaxul, waxee kañ sa bopp baaxul, waxee ni nga toll ci ab dayoo baaxul, waaye lépp solo mooy waxee xam-xam ak waxee noo xam ne ni bu ko nit ki déggee du la yedd.
Loolu nga wax it ñu sof ci tuuti rek. Mbokk politicien moomu dafa juum. Dafa juum juum gu rëy. Moom it bu juumee bu mu rëy. Na taxaw jéggulu jullit yépp.
Dëgg la.
Jéggulu taalibe yépp. Ndax njuumte mënta weesu ki tax Yàlla sàkk la yow. Ki tax Yàlla bind lépp lu mu bind. Waaw, bu dul woon ak moom dara du feeñ. Nga xam ni foo mën a wékku ak këru diine gu mu doon, ka nga wékku ci moom, bu yenant bi génne woon la mu ko jox, dootoo wékku ci moom.
Dëgg la.
Waaw, yow mii wax, bu dul woon ak yenant bi doo am. Sëriñ Tuubaa nee na min nuurihi kullu noorin saatiin bi sana nooru nujuumi wa nooru samsi wal qamari. Yi nga xam ni lépp moo ko waral. Fa ko Yàlla jaarale nag ba mu gane àdduna, nga xam ne ay wéejur yu tedd la ko Yàlla tànnal. Waaw, Sëriñ Tuubaa wax na ni nat bun moom sang la moom yenant bi. Karimun, mu ne ku tedd la. Salilun, ku rafet, dégg nga, askan la. Koo xam ni dafa ngirtewoo càllaloo fu rafet. Min karimin, ci ku tedd ko jur, muy Abdullahi. Salilin min kiramin. Abdullahi moomu di sang bu tedd, bàyyi koo ci ay ñu tedd a tedd ñoo ko meññ. Xiyaarin, ñoo xam ne ay tànneefu sunu borom lañu. Saadatil usuri, ñoo xam ne seen jamono yëpp ñoo ci féete kaw, ñoo gën ñëpp. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Mu ni xadistu fii min shirafin ma ata ahadun minhum bi fahisatin turwa anil asari, bal kulluhum bi nikaahin lan sifa akama xaka zawul ilmi wal irfani fi siyari. Mu ni maami yenant bi yëpp koo ci jàpp rek, ay sang yu tedd lañu, meññ koo ci sang yu tedd, ñu leen di tànn ba ne yenant bi nii nga génne. Kon kooku ëpp na di méngaleeg sa dara.
Dëgg la.
Waaw, loolu njuumte la.
Dëgg la.
Na ko jéggulu jullit yëpp te bañ a rëy, ndax gis naa ginnaaw njuumte loolu mu mel ni kuy clarifier di leeralaat. Leeral amu ci. Ki tax nu sàkk la, sàkk lépp loo xam ak loo am, kooku ëpp naa fontoo, ëpp naa boole. Te nag Macky Sall jarut loolu, Ousmane Sonko jarut loolu, benn politicien bu jar wàcce dara yenant bi jarut. Kon nag yooyu njuumte la, na dellu ginnaaw ci ay waxam te jéggulu kuy wax ay juum. Waaye nag bu bëggee dëgër bopp nag di wax ne ay nangam nangam, su boobaa dina indi fitna, ndax ñépp nag yenant bi rek a leen ñor. Te koo fii topp lu mu rëy rëy, bu dul woon ak yenant bi doo ko topp. Kon nag yenant bee waral lépp. Ñu ngi koy wax mu def attention. Te mbokk yi mel ni moom ne ci langue politique gi, Ñuy def attention, ndax nit daal boo xamul benn domaine bu ciy wax, comme politique moo la ñor ci ngay yëngu, yemal ci liñ la laaj ci politique te bañ cee laax loo xam day jëm ci diine, ndax maîtriser woo diine te xamoo war ma dina war a jox ci sang bi. Yooyu yëpp kon manqué war ma la ak njuumte.
Dëgg la.
Ñu ngi sant ñëpp, sëñ Hamidou.
Dëgg la.
Di la delloo kàddu gi.
Jërëjëf sëñ Ablaye, loolu lu am solo la. Xam nga waykat bi day wax ne yaa war a wax, bu la taxee lu ñëw nga ne maay wax, di nga wax ba wax lu ëpp. Te pencum Sénégal mi boo ko toppee di nga wax ba da ngay jeexal, léegi da ngay romb niveau bi, da ngay gën a jàll. Waaw, te dañuy wax ne boo waree daanub jël, maam loo gën a yéeg jël bi gën a metti. Léegi nag yooyu yëpp nag daf li ci ëpp solo mooy boo nekkee ci dëgg di défendre dëgg, njuumte yooyu ñaare du lay dal. Waaye loo mën a wax del détaché diine ak wàllu. Chaque jour dama ko wax ci samay wax, dama naan leen kilifay diine yi am na ñoo xam bu fekkee ne yow xamoo seeni histoire, dundoo seeni jaar-jaar, bul ci sax jéem a wax, del wax ci doxalinu àddina rek te génn ci sa bopp. Parce que li muy njuumte yooyu li muy am dafa bari. Jamono yi am na ko fi toog wax ne waaw, feebar baa ngi nii, ana sëriñ si, nañ génn ñaan comme dañoo mënoon a ñaan. Li muy am ci faute yi ci côté boobu dafa bari. Bii nag moom dafa exagéré. Exagéré bi mooy tey lañ doon naqarlu ca journal boobu, tey bii moo ko raw. Ndax li tax mu raw ko mooy man kat moom ay waajuram samay waajur ma leen gënal, ndax gënuñ samay waajur. Loolu dafa jéggi dayoo.
Dama la waxul loolu, sëñ Hamidou. Sëriñ Tuubaa war ma ji mu jox yanant bi.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waxuma la jëmmi yanant bi. Waaw, yaramam waxuma ko man, waxuma yaramam. Waxuma baayu yanant bi. Waxuma wéejuram bu jigéen. Waxuma ay rakkam. Sëñ Tuubaa àgg na ci war ma ji mu ko jox. Nee na aka neexoon sama lex bi gën a cher ci sama kanam. Sama lex man Cheikh Ahmadou Bamba. Mu nekk ci suufu ndëggu dallu yanant bi mu ciy jaar.
Alayhi salaatu
Waaw, ndax war ma jum ko jox. Waaw. Yaa layta nii. Yaa layta nii. Laxasani bi fadlihi. Daal ni xaddi sama lex. Jaaltuhu turaba naalihi. Yaa laytahu laxasani bi fadlihi. Dellu ni yaa layta nii jaaltu taxta xadami. Dégg nga, aka neexoon ma def ci diggante ndëggu tànkam ak suuf si xaddi sama lex. Aw laxasani bi karamihi, wala yanant bi gent ko xool ma rek ci teraangaam. Aka neexoon kon mu dellu wax ni xaddi wiqaayatun li rijlil mujtaba min shawkatin wa ma yudaahil aqraba. Sama lex nangu naa jiit fitt ko wala jaan matt ko wala sax dég jam ko, bu fekkee dafa war a dajeeg tànku yanant bi na sama lex jiitu. Kon war ma ju mel noonu, képp kuy tuddoo dara ci sëriñ bi rek war ngaa moytandiku njuumtu mel noonu dina dal.
Dëgg la.
Waaw, ndax yanant bi lépp, waaw, lu ñu génne ci moom rek amatut, Yàlla xoolutut lool.
Dëgg la.